Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Doon sànni ñaari moo rek ci jëf-jëf am guddi mawlud bi. Voilà, di wax rek ni sëñ Moustapha Sy, bu ko gars yi déglu, c'est juste un cancre, tête de clown, crâne vide de connaissance. Il faut oser le terme, il faut dire les mots tels qu'ils sont. Pour wax benn affaire mooy réew ñett ko mën a taal. Gars yi dañ naan réew ñaar ko mën a taal, mais ñett mën na ko taal ba ñeent. Réew affaire de religion mën na ko taal, réew affaire de ethnie mën na ko taal, réew ku war a wax waxoo war nga ko taal. Réew tamit koo xam ni ku yaakaar ni moo xam lépp te xamul ni xamul dara te teewul làmminam, xamul fu muy waxee, xamul nu muy waxee, heure wax xamul heure wax, kooku mën na taal réew. Donc mooy loolu. Ñu sëñ Moustapha Sy, ñun soppee Cheikh Ahmed Tidiane, ñun taalibe Cheikh, ñun nawloo wuñ la. Yow doo dem Tivaouane. Yow kañ nga gëj Tivaouane? Yow da nga xam la moo nekk Tivaouane? Yow xamoo la moo fa nekk. Ah, ba pare ngay taxaw fii di wax di n'importe quoi, affaire yooyu noonu. Donc sa affaire de clan yi ngay def nga war a bàyyi. Ñun nawloo wuñ la, gëmuñu la, xamuñu yow la kan. Ñun xamuñu la, xamuñu la, soxlawuñ la xam. Voilà, su fekkee ba nga dégg dëgg gi, tu es un vrai tête de clown, crâne vide de connaissance, rien dans ton cerveau, sa cervelle bi dara nekku ci. Faut oser le terme. Te am na waxtaan yoo xam si waxtaanu biir néeg la, am na waxtaan yoo xam ne mooy loolu. Waxtaan dafa am heure, am fu ñu ko war a waxee, am ku ko war a yëg, am mooy loolu. Mais tu te permets d'être là de dire n'importe quoi. Bu ñu waxee ngay jaay que di tu as un crâne plein de connaissances, tu as rien dans le cervelle, xamoo dara. Soo xamoo dara, guddi en tant que guddi mawlud, guddi prophète, guddi ah ñu war fa ñëw màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow nga taxaw di ñëw fi di wax sa wax ji, di wax sa jëf ji nii. Mais tu ne réfléchis pas, tu ne réfléchis pas. Da ngeen war a bàyyi seen base yi ngeen di base. Bu ngeen fa toogee, sama papa nee na, sama baay nee na, ku nekk sa papa am na lu mu def, ku nekk sa baay am na lu mu def, ku nekk sa maam am na lu mu def. Man fi mu boo demee fi ma dëkk ba léegi du ñu fay impôt. Gouverneur dafa ñëw, sama maam da ko ñuus. Ku ne sa maam am na lu mu def. Bu ngeen ñu baasalee tey, da leen ñu wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay sama papa nee na, sama maam nee na, karang-karang, jàppal bàyyi, amal bàyyi. Faut arrêter ces conneries. Yow biñ la xamee ba léegi dara taxul a jóg lu dul xaajale, yàq, xaajale, di jéem a départager kase kase moo la tax a jóg. Faut arrêter ces conneries. Te lu ëpp tuur nag. Te instant bi yi nga wax wax ji ak fi nga ko indi, c'est pas le moment. Au moment où ñëpp ñi ngi taxaw di xeex islam, au moment où ñëpp ñi ngi taxaw di xeex yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, on n'a pas besoin de ça, surtout au Sénégal. Yow ñiy taxaw di jëmmal di défendre l'islam, yow bokkoo ci. Yow kenn xamul lu la tax a jóg, pouvoir moo la tax a jóg. Boo taxee naan Tiwaawan na nga koy téewi sa loxo, yow pouvoir moo la tax a jóg, mais defar l'islam taxul a jóg. Defar l'islam plutôt taxul a jóg, xeexal l'islam taxul a jóg, pouvoir moo la tax a jóg. Tu es obsédé par le pouvoir. Si tu te permets de dire ay bêtises que démb laa gis Yàlla, sa papa avant mu fiy jóge, sa waajur bu góor avant mu fi jóge la taxaw lan la wax? Borom bi subhaanahu wa taala kenn mënu ko gis. Sa yow koo xam ne sa waajur bu góor mënu ko gis, yow nga taxaw fi un crâne vide de connaissance, tu viens wax fi barka dem nga ne gis nga Yàlla, barka dem ci guddi nga ko gis. Est-ce que tu réfléchis yow dans ta tête? Est-ce que ça fonctionne? Est-ce que ça marche? Arrête de dire du n'importe quoi. Yow Tiwaawan da nga fa sañ a dem, gàmmu ba gàmmu nga fay dem. Yow soo baaxoon affaire yooyu avec Covid bi, avec li mu mën yëpp, Tiwaawan daañ toog taxaw daan ni waaw gàmmu gi kat nañ ku nekk nag gàmmu, yow nga ñëw nga baas sa baas affaire yi noonu. Vous avez même pas respecté les mesures, rien du tout. Et là tu te permets avec ce grand gueule n'importe quoi affaire. Faut oser le mot, faut oser dire les choses telles qu'elles sont. Man maa ko wax man. Faut arrêter ces conneries. Te lu ëpp tuuru. Ñun waa Tiwaawan lañu am. Ñun waa kër Cheikh Ahmed Tidiane lañu am. Ñun moom lañuy ndamoo. Te ñaari sëriñ dafa am. Sëriñ boo xam si mi ngi ci yoon wi, autoroute à péage, ak sëriñ boo xam dafa nekk ci yoon bu gàtt bi, mais yoon bi ay dóoraan la ba fees. Boo fa jaaree da lay tardeel ba bis nga dem ci Yàlla tardé.
Décédé, mu lakk la, nga jëm safara. Yow ku la topp, ñu la topp, boo moytuwul foofu nga jëm ak ñoom. Arrête ces conneries, faut oser dire les choses telles qu'elles sont, voilà.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications. DKR 221.